Waaw, Bokhol Info tey ñoo ngi fii ci marché Adja Binta Ndiong, mu nekk marché bi nekk Bokhol. Tey Alaaji Fandiaye, monsieur le maire, may ko jigéenu Bokhol yi. Ñu ubbi ko nag barki démb, mais mu fekkoon ñu ci xat-xat. Tey nag ñu ñëwoon doon doxantu ci marché bi. Léegi ñu ngi nii di laaj jaaykatu jën yi ban satisfaction lañ am ci marché bi monsieur le maire defal.
Maa ngi leen di nuyu ku si nekk si turam ak santam, di sant waa Bokhol yëpp, di jiital nag nuyoo beeg sant bi, di si jiital sunu caméra bi nga xam ne kenn merewu ko, muy Lamine Diallo, nekk si Bokhol, nekk lu fi kenn, ñëpp la fi nekkal. Wax dëgg Yàlla, def xam ma Yàlla lu waaye am mu jàppale la si. Dañ koy ñaanal Yàlla, yal na am studio boo xamante ni télé lay doon. Waaw, di kontaan nag si marché bi, kontaan nañ si marché bi trop, ndax lii kenn mësu ko xalaat si Bokhol. Ñun ñëpp ñu bokk benn jëmukaay, bu ñu xëyee ñun ñëpp ñu xëy jëm si ñu nga jëm si marché Bokhol, marché Adja Binta Ndiong. Kooku moom lu neex la. Waaw, tuddee ko nag ku ko jar tuddee nag, muy Adja Binta Ndiong. Bokhol bu demee ba taxawal marché tey jii ba ñëpp di fi lal si di jaay si, grâce à àll kii gën la, Adja Binta Ndiong. Ndax jigéen ju ñeme ba ñëw toog si marché di jaay rek, Adja Binta Ndiong moo la moo xaala yoon ba ñëpp mën si jaar. Moo tax bu ñu demee ba liggéey ko ba tuddee kaat Adja Binta Ndiong, ñun Bokhol ñëpp si kontaan. Di kontaanee tam si xale bu góor bi fi nekkoon encadreur bu defar bi marché bi ba dem, ndax ñun marché bi du marché maire, marché bi maire liggéeyu ko. Dañu am suñu bayal de fond, dina amoon suñu encadreur bu ñu fi indi woon, moo xool jigéen ñi ba xam ne jigéen ñi sonn nañ, mu dem moromam yi mu àndaloon di liggéey yëpp ñu dem, ku si nekk ni formé ñuy def ay poulailler ganaar, mu ni moom daal Bokhol dafa leen bëgg a commencé dal marché. Ku si nekk bu xëyee jëm fa Bokhol nekk benn marché, nit ñi gis ci seen bopp, moo gën daal. Moo def ay poulailler yooyu, moom marché lay def. Bu mu defee nag def ci lu dooleem atte, def na si nag lu mu mën. Wax dëgg Yàlla, bu taxawee ba agsi fii moom moom la. Bu ñu demee ba cangeet jox suñu maire, mënoon nañ ko jox mu delloo nu ko, waaye suñu maire dañ ko ko jox moom it mu nangu ko, defar ko bu mu rafet. Xëy na yéeneem yëpp àggul si marché bi, waaye dañuy ñaan Yàlla rek, yàlla nañu Yàlla may kàttan ak wér ba lu mu si sumba yëpp suñu borom ba mottalil ko. Jën yi nag, ñun ay jaaykatu jën lañu, mais jaaykatu jën yeeg yëpp liggéey nañ ko liggéey bu rafet, séddoo nañ suñu marché, kenn xuloowu fi, kenn xeefu fi, ñëpp nag si ñaanu Bokhol la ak waa Bokhol. Ñu ngi ñaan sëriñ yi fi nekk yeeg imaam yeeg ak sunu mag ñi fi jógee woon, xaala xale yi ba xale yi xuloowuñu, xeexuñu. Loolu moo feeñ si marché bi. Marché bi kenn xuloowu fi, kenn xeesu fi, ku ne jox nañ la sa place fa nga ku ne fu mu war toog, toog na fa. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp, sant nag jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñoo yore woon marché bi di ko doxal te ba léegi ñu ngi si joguñu fi. Maa ñoo ngi nuyu ñëpp nag, di sant ñëpp. Wax ji mënul gudd ndax affaire bi nit
Toujours ñu ngi taxaw ci soxla askan bi.
Waaw.
Tey marché bi bu accès ci Yàlla ak bakkanam.
Monsieur le maire nag moom, man boo ma laajee si moom dinaa si sawar tontu. Boo ma laajoon si ki ma xamul dara du ma si tontu, ndax nit mënoo ko xam te àndu leen di liggéey. Wax dëgg Yàlla, ànd naa ak moom 10 at ak nangam di liggéey ak moom, waaye jikko ji ma gis si monsieur le maire, yal na nu Yàlla may gone yi ñu koy remplacer, yal na ñu am jikko bu mu am. Ndax monsieur le maire nekk na nit koo xam te ne amul xàjji, amul seen, ñëpp la bokk yemale. Man mii sama bopp damay mere sa àll ba ni ko monsieur le maire nangam, mu ne ma ku jiite doo def yenn yi. Kontaan nañ si moom trop nag. Yéeneem si Bokhol, wax dëgg Yàlla, bu ko moyem àggee fu mu bëgg a àggale Bokhol dañ fa àggale, ndax yéene na Bokhol lépp. Ndax premièrement rek mooy lii dafa fekk nag liggéeyu commune neexul comme na président mel, waaye lu mu am yéene na ko Bokhol. Di ko ñaanal Yàlla gudda fan ak wér, yan bii ñu ko yeneet yàlla na ko woyof ba ñëpp gis ko. Di ñaanal Bokhol nag, di wax nag waa Bokhol Info, di leen ñaanal ni leen ñu nekk ñi ci kaw ak ñu nekk ñi ci suuf ñëpp, ki doon wut ak ku wutul woon yëpp, ñun ñëpp nañu ànd takkatoo liggéey suñu dëkk. Élection jeex na, nanu ñaan Yàlla ñu ñëw liggéey suñu dëkk, ànd ak monsieur le maire, ñu xool rëq-rëq Bokhol fu mu nekk, ñu changé ko, defar Bokhol, ndax Bokhol maire kese mosu ko defar. Ñu ngi ñaan cadre ci àll bi ñëpp, ku mel ne ñoom Mademba Gueye, ñoom Ousmane Absa, marché baa ngi nii, xeebuñu dara, lu waaye am mën na si dimbale, nanu ñëw dimbale na si jàppale monsieur le maire, suñu dëkk jëm kanam. Sama kàddu bu mujj mooy sant la, gërëm la, sant Bokhol, gërëm leen, sant jigéen ñi, gërëm leen, ndax jigéen ñi bu fekkoonte ni tey jii marché bi ñu ñëw fi di ko séddoo, di xuloo di xeex, kon tey kenn du fi toog man jaay. Dañuy ñaan Yàlla nag képp kuy imaam, képp loo am si ñaan wala dara, nga ñëw dimbale nu si ñaan, defaral na sunu marché. Waaye ñun daal gisuñu dara. Jigéen ñi daal ñoo ngi leen di grâce, ñoom daal ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, yàlla na nu Yàlla jàppale, may nu njërute ba ku fi xëy si booy dem Yàlla suturaal la nga am loo yóbbu si kàttanu sunu borom. Yàlla na nu sëñ Babacar wallu nag, lépp teg nañ ko nag si ñaan gannaaw Yàlla ak yonent ba, ñaan nanu ñaanu sëñ Babacar yi ñëw walwalaan ba si biir marché bi.
Ku nekk gis sa bopp. Merci beaucoup, maa ngi sant Bokhol gépp di leen ñaanal.
Waaw, marché bi mooy marché Adja Binta Ndiong. Dañ ko commencé woon nag, mënuñu dem, monsieur le maire jël marché bi, moo eggale yëpp, defar yëpp, ñëw leen toog jaay. Ba léegi nii ñu commencé ko si àllarba bee passé lañ ko ubbi. Ban ko ubbee amul juuti, amul dara, fu waay jógee na ñëw toog jaay. Loolu rek lu nu bëgg, dàquñu kenn. Képp ko yore sa njaay daal ñu ngi ñëw jaay si fii si marché Bokhol bu tuddee bi Adja Binta Ndiong, benn la fii si Bokhol. Dàquñu kenn nag, na ñëpp ñëw jaay. Waaw, monsieur le maire joxe ñu nee na daal na ñëpp ñëw jaay. Indi gunu juuti nag defagun ko, dañuy jaay rek noonu ñibbi, bu wàcc jotee ñu ñibbi. Si koor gi la ñu nekk nii, si lañ ko ubbi. Waaw, bëgg daal marché bi dox ba képp ku si nekk daal la nga ci bëgg rek Yàlla may la ko si, ndaxte jigéen ñi rek ñoo yore marché yi ak góor ñi. Danoo wut nag la ñu dimbalee seen ay njaboot rek, ñëw jaay dem ñibbi, loolu rek la. Moom it dimbale nañu bu baax, ndaxte bëggoon nañu marché, coono gu nekk def nañ ko, yenu nañu suuf, def nañu yëpp, ba nu xamee ni mënuñu, dañ ko jox yëpp, moo ko liggéey ba mu jeex, ni ñëw leen ngeen toog jaay. Waaw, amul juuti gu, amul dara nag, dañuy jaay rek noonu dem. Robinet baa ngi nii, douche yaa ngi nii, yëpp a ngi nii. Waaw, salaam. Jigéen ñi moom ñu doon jaay ñi ñëpp ci marché yi ci Bokhol xañ ñan fi ba des, waaye ba nee ni ubbi nañu marché, am na yeneen xale yu nga xam ne ñëw nañu sax, ñoomeen ni dañoo jaay, waaye ñoomeet organiser leen ba kenn ku si nekk jox nañ la place ba ñu ngee samp seen ay mbaar di si toog, ndaxte marché moom ñëpp ci la ñu bokk. Moo tax marché kenn xamul ku cee xaj ak ku cee xajul, ndaxte ku ñëw rek si suñu kenn ku ñëw rek da ngay toog jaay, loolu la.
Waa gars yi ma gis ñu ñëw fi di indi ay jën di jaay.
Waaw.
Ban taxawaay yéen ngeen ci am?
Ñoom it ndaxte ñu ne dañ ci kontaan rek, ndaxte mar jënu dex ñu bare ñun fii jënu dex ñun lañu xam, te ñoom ñoo am jënu dex. No moo tax bu ñu ñëwee dañ leen di xajal bu baax ñu ñëw toog jaay, ndaxte ñoom ñooy jaay jënu dex yi. Fii jënu géej rek lan fi daan indi, te ñoom ñoo amee jënu dex. Bu ñu ñëwee kay ñu xajal leen bu baax ñu jaay, fu waay toog jaay.
Mais yéen démarche ngeen di def defaat pour gën yokk marché bi, parce que lii
Waaw, bu xatee rek ñu defaraat beneen marché, ndaxte bii kese monsieur le maire yemul kese si marché bii. Ah, dañu commencé defar rek, bii rek moo njëkkagum rek, waaye ñoo ngi si kanam, ndaxte Bokhol léegi dootul Bokhol bu woon, léegi Bokhol macha Allah. Léegi nag soxla waat nañu yeneen marché, te dañ ñoo ngi ci yooya, incha ñoo ngi ci taxawaay boobu, monsieur le maire ñu ngi ci taxawaay boobu. Bii daal léegi nii moom la ñu commencé, moom la ñu defar, si la ñu nekkagum ñun ñëpp, ñu laabante biir teg ku indi sa njaay daal ñu toog jaay, bu jeexee ñu xam ne jeex na, waaw.
Lu tax ngeen tere jigéen ñi di jaay ci mbedd mi ak ñuy jaay seen biir kër, nen na ñëpp ñëw ci marché bi?
Waaw.
Mën xaj ci marché
Ñëpp bu ñu ñëwee daana mën xaj ci biir marché bi, dañuy laabante biir rek moo fi nekk, ndaxte am na ñoo xam ne jël nañu place ba tey toogagun fi jaay. Kon nag keneen ku indi kam bagage indi di jaay, moom moo fay toog. Loolu la marché, noonu la. Man maa ngi nii damay dem marché Dagana, moo fees dell, te su ma ñëwee naa fa teg sama njaay jaay ñibbi si Bokhol. Naa dem Richard Toll teg fa sama njaay, su ma jaayee bu mu jeex ma ñibbi si. Kon nag ku neen ku jóge gaayaat noonu rek lay def, bu ñëwee rek teg njaayam, bu jaayee bu jeexee leen dem. Marché nag moom melee noonu, kenn xa ñëppay ñëw, ñëpp la ñu bëgg ñu ñëw, ndaxte bu ñuy ñëwee indi seen njaay jaay ba pare ñëw jënd sunu njaay yóbbu, ñu neen ñu jënd seen njaay, njaay day weccante, loolu rek la. Tafa waaw, tafaay boo Bokhol Info moom ca kaw ca kanam rek, ñoo ngi bëgg daal mu gën a kawe kawe ca fu nu ko bëgg a si séentu ñu jot ko fa. Waaw, di leen ñaanal daal mu jëm ca kanam rek, Bokhol jëm ca kanam. Waaw, loolu rek la ñuy ñaan. Sama kàddu bu mujj daal moom daal maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen wax nag marché noonu rek la melee, amul pël, amul naar, amul sërxule, képp ko am njaayam daal daf koy indi rek jaay, ndaxte yow yaa ngi dëkk Bokhol, yaa ngaa jaayee ji Dagana wala Richard Toll wala yeneen dëkk. Waaw, kon nag bu fi beneen nit ñëwee nanu toog ñu jaay, kenn ku si nekk loo indi nga bàyyi ko mu jaay. Fu nit toog ba jaay, Yàlla yombal nag. Fii du kër, doo fi tëdd, doo fi def dara, da ngay jaay sa jaay rek mu jar nga dem sa yoon, keneen ñëw toog noonu la. Waaw, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaanal ñëpp nag, di ñaanal monsieur le maire ca kaw ca kanam, di ñaanal dëkk bi ñëpp. Yal na lu nu bëgg ci marché bi, yal na nu ko Yàlla defal, jaay jarle faj sunu soxla yi.
Loolu rek la ñu bëgg, bëgguñu leneen. Waaw, wasalaam.
Bi ndax marché moom dafa baax ci dëkk, waaye nag luñ ci jaaxal mooy ñenn ñi ngeen bàyyi ci dëkk ba, bàyyi ñun ñu toog fii di jaay. Ñëpp dañu war ñëw, ndax bu leen nee ñëpp day ñëw rek, ñëpp dañu war ñëw. Waaye wacc ñi ca tali ba, ñii bu ñu jaayee bu ngoonee ñu gont ca tali ba jaay, bu yàggee nun du ñu jaay, nu dem fee. Waaye marché bi moom kontaan nañ ci, macha Allah. Dañu ñaan Yàlla rek mu avancé jëm kanam, waaye nag nu toog rek teg ci Yàlla. Xëy na bu kori gi jeexee rek affaire bi dina neex, te gëm naa ne dina neex. Yow moom xat na moom, xat na moom marché bi moom tabaarkàlla, ndax ñi fiy jaay ñu bare ngi ni amuñu place, ñii di wax xul te fekk marché bi moo toll noonu. Bu doon suñu sago mu gën yaatu, waaye comme lii la nu Yàlla joxeet, nu tëye ci rek ba am leneen. Waaw. Waaw. Ah, loolu nag moom moo ma xaw jaaxal. Man daal xam naa ne joxe woon naa 2000, waaye ki ma joxoon sama 2000 premièrement jëkk ci ñu joxe ci ñu jëkk ñi ca la nu bokk. Moom wax dëgg Yàlla def na devoiram, ndax jox na nu sunu place. Waaw. Ah, responsable marché bi moom wax dëgg Yàlla loolu moom moo ma xaw dese kii moom. Waaw, ndax marché bi moom normalement dafa am gardien, am raxaskatu douche yi, douche yaa ngi nii yëpp dafa salte, nit ñaa ngi commencé xaddi tuur bu tutu jën yi, gis nga li wàcc toor yi ma nga ne dañ ci war am taxaw wut ko xam ne mooy amee marché bi. Luñ ci def bu ne man di sama morom ku ci def lu jaaduwul ñu wax la ko. Loolu laa amoon la ma ciy wax. Waaw, loolu dëgg. Waaw, loolu moom dëgg moo. Waaw, ci foofu laa waxee parce que ñoom ñoo def marché bi, marché mairie la. Ñoom ñoo war def loolu ci yoon, bu yoon jaadu dëgg rek ñoo war a def loolu te Yàlla tax. Waaw, loolu rek laa amoon la ma ciy wax man. Ah, sama kàddu mujj, ñaan Yàlla rek nu toog ci bisimilahi rahmaani rahim, àggale ci alhamdulilahi rahmaani rahim, ñëpp fekkee ko, lépp naat. Moom laay ñaan ci barke Seydina Muhammad. Yow mi ñuy camarade, Yàlla bàyyi la fi bi ci kanam jàll, ndax añaanoo soxoroo, loolu rek mooy sama wax. Waaw, wasalaam.
Maa ngi leen nuyu bu baax, ku si nekk turam ak santam, di leen xamal ne marché bi bañ koy socc, bàcc moo fi ñëwoon, bàcc Géey ku ñuy wax Samba Gueye moo fi ñëw liggéey ba liggéey ba dooleem jeex. ONG la woon bu nu indi woon ci Bokhol. Ba dooleem jeexee, ñun jigéen ji ñiy jaay ndugg ñëpp ñu def ko ne 2000 francs. Ba ñu defee ko ne 2000 francs, jël suñuy bool di sëkk marché bi. Bu sëkk bi jotee ñooy waaxu di sëkk di sëkk ba marché bi baax ba taxaw. Ñu jox marché Jaksaaw 10 place ci kaw, jox tali ba 10 place ci kaw, marché bu mag 10 place ci kaw, marché tàkk 10 place ci kaw. Ñoom ñëpp nag séddale normal, ñoom ñëpp seen séddale normal na. Ñoom seet nañ ñi doon jaay, ñu jox leen place. Ñun ñi nga xam ne nag ñoo nekk Jaksaaw, dañu dem fekk ñu nekk seen kaw lal tëdd, yëqu ñu yàqaa suñu jaay, ñu jënd ñu jox leen place. Ndax ñun suñu marché ñetti ñu fay jaay ndugg ci assuré, ñetti nit lañu: man, Awa Thiam Sall, Ndeye Ndiaye. Mais moom Ndeye Ndiaye moo fi am place yi ñuy jaay ndugg. Ñi si des ay ceeb la ñuy jaay ak ñoo xam ne ñoo tëdd seen kër, ñu ba jox leen place yi. Ñun am ñu place te ñun ku xëy marché bi mooy suñu toog, ku xëy fekk ñu ci marché bi ñu toog di liggéey suñu liggéey, ñàkk jëriñ lañu xam. Waaye ñun ñi nga xam ne ñoo yore woon marché ba di ko liggéeyee, sëkk ba mu jotee ñu sëkk versé, sonn ci ba sonn, dañu bañ jox place, jël place yi jox ko ñi nga xam ne ñoom tëdd seen kaw lal tëdd jaay ñu jënd. Ñun amuñu place ba léegi. Waaw, ma leen di xamal nag.
Mais jigéen ñi jaay ñëpp xajuñ ci marché bi.
Loolu kenn werante wu ko, ñiy jaay ñoom xajuñ ci marché bi. Waaye keroog ba nga xamante ne ñun dañuy jaay, ñun ñëpp dañu ñëw, ñu yore marché bi, ñi nga xam ñoom lañ jëlee lañ ñëw séddale. Te waa tali ba dafa mën a fi ngom ak jiite dafa ñëw séddale. Kaltoom Dia moom sédd jiite waa marché taax dafa ñëw séddale. Dégg nga, Alsaan Ndiongo moo séddale marché mag, dafa séddale. Boogay Mbay moo yore suñu marché, dafa xëy dem tool, gisuñu ko, dégguñu ko. Ba sa ëllëg sa lay doog a ñëw rappel def lu ko neex. Waaw, jox ñi place, ñi nga xam ne ñooy jaay joxu leen place. Ñi mu jox place ñoo ngi seen kër tëdd. Te ku wedd li may wax, ñëwal ba ci marché nga xool ndax daa leen fi gis. Ñun ñi nga xam ne ñoo yore suñu dugg teg ko di jaay, amuñu fu nu lal, ñoo ngi jël place yaa ma toog nii fi ma toog nii, place Kumba Sall ak ay jàll fa laay lal di toog. Mu jël ñi nga xam ne am na amuñu liggéeyuñu dara, mu jox leen place. Place yaa ngi nii, marché bi ñëpp organisé ba mu des sunu rang woon Jaksaaw bi.
Xanaa kon yéen joxe 2000 yi doon joxe, joxewu leen ko?
Joxe nañ 2000, waaye nee na day xool ñi njëkk a joxe mu jox leen 2000. Te 2000 tegu foofu, 2000 dañu liggéey ba daal doole liggéey jeex, bàcc jeex, ñun ñu versé ku ne 2000 pour jàppale liggéey. Liggéey ba mu demee ba doole jeex, mu bàyyi maire ñëw àggale ak dooleem. Waaw, maire ñëw àggale ak dooleem. Ñun nag marché bi am nañ sa lu naqadi, ndax ñun ku ñu xam ci jaay ndugg nga ñu xam, xëy ñu tool, demuñu fenn, lu dul marché bi mooy suñu tool. Waaw, te ba ñu ñëwee di ko joxe, dañu dem seet ñi tëdd seen kaw lal, dégg nga de, jox leen place yi, ñun ñu bañ ñu jox place. Loolu naqali la nag, dañ koy jooy maire, lañ koy jooy ak chef de village.
Kaltoom mi nga xam ne mooy responsable marché, est-ce que yéen wax ngeen ko?
Kaltoom man xaw ma ne mooy responsable marché, waaye dañ di ma moo séddale marché tàkk, moo ko séddale. Ah, Nafi Ngom mais moo séddale tëli ba, Alsane Diop moo séddale marché mag. Ñoom ñëpp ko ne jaar nga yoon.
Ba mu des sunu place ñun Jaksaaw, kenn jaarul yoon. Sunu Jaksaaw marché bi noonu toog di jaay, ñetti nit dafa am place. Kumba Sall moo fa am place, mi ngi nii sama wet. Ndeye Ndiaye moo fa am place ak Abi Diallo, maire Abi Diallo. Ñetti nit ñoo fa am place. Juróom-ñaari place yi mu nga dem Jaksaaw te ñu ngi ko jox, ñoo nga tëdd jaay ñu jënd. Suma kàddu gu mujj nag mooy sant ñëpp, gërëm ñëpp, di jéggalu ñëpp. Su ma fexee loo xam ne war ma ko wax, jéggal naa ñëpp, jéggal naa ñëpp. Waaye am naa lu ma naqar nag, ndax waroon naa am place te amuma, ndax sëkk naa ba sonn. Waaw, sëkk nañ ba sonn, def nañ sunu doole, def nañ sunu xaalis, te ba ñuy séddal dañu romb, te ñëpp xam na ne ñun si loolu rek la ñoo yëngu, ndugg rek la ñoo liggéey.
Waajur jël su ko tedd gi ñu ñëw saabam di sant Yàlla bu baax nag, di wax marché bi nañ ko dal ak jàmm ak salaam, te luñ ci jaay Yàlla na ko Yàlla barkeel. Ah, séddale bi de moom amul benn problème, jaar na yoon. Jigéen ñi doon joxe 2000 yi daal, ñoom xëy na ñoo am problème, waaye amul problème, waaye dañ ne mbaar mi ñëpp xaju si, waaye bu nu xajulee si mbaar mi ñu jox leen ci biti. Léegi loolu lañu waxoon, dañ ne woon ku xajul ci mbaar mi jox la si biti. Léegi nag bi ñu ñëwee, ñoom góor ñi ñoo jël place yi daggal ko seen bopp. Ñun jigéen ñi responsable yi ñu bàyyi nu fee jël seen charge, ñoom bàyyil nu ko, ñoom ñoo dagg, ñoo def yëpp. Waaye dama bëggoon man sama wàllu bopp, bu ñu ñëwee bay dagg, comme ne ñu àndoon ak ñoom di liggéey, ñu ànd ak ñun. Waaye bi ñu ñëwee ñoom dañ ko jël yëpp yenu ko, ñu it ñu bàyyee leen ko toog di leen seetaan. Man nag moom man aw ma benn problème ak maag samay nit, amuñu benn jafe-jafe. Yeggal nañ ci jàmm, jox nañ ma sama place, séddale naa ko si jàmm ak salaam, aw ma benn jafe-jafe. Te loolu laay ñaan, Yàlla na ma Yàlla jàppale ba buñ si am benn jafe-jafe.
Mais dañ gis ay place yoo xam ne ay vide la, ci kenn toogu.
Waaw.
Am ñuy xul ne amuñu place. Lu waral loolu?
Waa, place yi lu ko waral, man sama côté la ëppee sax. Man sama waa place, man ñu si bare dañ ne du ñu mën a ñëw tëli bi léegi te ware wuñ si jàmm ak salaam. Loolu moo tax. Waaye place yëpp am na borom, place boo gis am na borom, vide bu fi nekk amul, yëpp am borom. Dañoo bëgg rek bàyyi ba nu ware si jàmm rek, bu boobaa la marché bi gën a dox incha Allah bi bu neexee la ñu ñëw si jàmm ak salaam.
Léegi looy ñaax jigéen ñi nga xam ne dañu bañ ñëw fii ci marché bi, bëgg jaay ci mbedd mi wala jaay ci seen kër yi?
Ah, man daal lu doon sama sagoo, man sama ngënal, ñun ñëpp ñu daje si marché bi, ndax marché dafa am solo. Bu nu fi dajee, jën bi dina yomba, lujum bi dina yomba, koom-koom bi day gën a jëm kanam. Waaye bu nu toogee, ñii di jaay si, ñii di jaay si mbedd mi, loolu baaxul. Mu ñu daal bu doon suñu sago, ñun ñëpp nañ ñëw si biir, mu dul mag ñi daal nga xam ne si ne mënuñu dem fenn, ñu toog seen biir kër jaay seen jaay mu sew. Waaye képp koo xam ne ndawal Yàlla nga te nga mën a ñëw marché bi, bu doon suñu sago daal ñu ñëw fii bokk fi di fi suturoo. Waa, sant Yàlla rek, di la sant bu baax Lamine, jërëjëf, kontaan nañ ci yow, yal na Yàlla kontaan ci yow. Ñu ngi ñaan daal yal nañu yeggalee, dugg nañ ci bisimilahi rahmaani rahim, yal nañ koy yeggalee alhamdulilahi rabbil alamin. Lépp luñ fi ñaan yal na ko sunu borom barkeel si dara yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Jàll.
Ay kuti jënu dex yi, waa gaay, waa Njaareem, ba tey mënaguñu am place bu ñu toog. Bu ñu waxee rek ñu ni tey suba, tey suba. Ah, bu yàggee ñu gis suñu bopp de, bu yàggee daañu gis suñu bopp, wala ñu yëpp jël suñu jën ñu wati feneen fu ñu ko jaayee. Ndax depuis ubbite ba léegi ñoo ngi fi, te bindu nañu sa première bindu ba léegi ñoo ngi fi, te ñu ngi xotti di jox seeni bokk, te ñun joxuñu. Bu yàggee ñu gis suñu bopp. Ah waaw.
Mais ni ngeen nekk ci naaj bi ba métti, est-ce que du yàq jën?
Wallaay day yàq jën bi, naaj bi day yàq jën bi. Ñun sax naaj bi daf ñuy sonal, ndax xam nga ni boo wooree sax, boo woorul sax naaj daf lay sonal, ak sumaa nag boo wooree. Loolu yëpp nu koy jànkanteeg moom. Jën bi naaj bi daf koy yàq, te loolu te ñàkk place bu ñu toog rek mooy sama jafe-jafe, moo waral may wax nii. Boobaak tey ubbite ba tey maa ngi fi toog, ca bu ñuy bindu ba léegi sama tur ma ngi si première liste, ma ngi si ba tey mënuma am place bu ma toog. Su ma waxee Pape Sarr ni tey, Alioune Sarr ni ëllëg, Pape Sarr tey, Abdou Sarr ëllëg. Waaw, loolu daal mooy sama.
Yéen jaaykatu jënu gaay yi daal amuleen place ci
Amuñu, kenn si ñun amul place. Anañu amuñu, amuñu ku amuñu fa. Foofu ñu fa toog ñëpp seen place lu ñu toog, place jàmbur la ñu toog, amuñu fa place. Lii ma wax mooy lu wér te mooy lu am, amuñu fi place de, waaw. Wasalaam.
Min maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen sant, di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér. Waa marché bi loo ma ci laajee naa ci sawar wax, ndaxte nun noo fi nekkoon di jaay, mu metti woon ci ñun lool nag, ndax marché bi boobu temps amaguñu marché bu mag, marché bu ndaw la ñu amoon. Marché bi nit ñi dem nañu, ñëpp dem kaw, nun nu des fa nun di xaar Yàlla ba Yàlla ñëw tey. Moo tax bu nu ñëwee fii boo nu laajee dañuy sawar ci wax, ndax macha Allah léegi ambiance bi gis nga marché bi nu mu mel, ambiance bi bare na, waxtaan wi neex na, noo ngee fortaatu wax dëgg Yàlla xeebu nu ko macha Allah. Danoo ñaan ka yéen a yokku te ku ñuy ñaanal leen nag nu ñaanal marché bi jëm ca kaw ca kanam. Noo ngee woo nag ñëpp nag, gaaya Dagana Richard-Toll ñëpp, képp ko am sa njaay ñëwal ci marché Bokhal nga jaay si. Noonu la ñu bëgg ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ndax ñun marché bi dañ ko ubbi pour ñëpp.
Ubbi duñ ko Bokhol kese, dañ ko ubbil région bi yëpp, ñu nekk boor yi yëpp lañ ko ubbil. Ñu ñëw jàpp ci marché bi, marché bi xumb te dagan, nit ñi jaay mu neex. Loolu dañu bëgg ci kàttanu Yàlla.
Ñëpp amuñu place ci marché bi, xajuñu.
Ñëpp amuñu place. Ah, man loolu dana ma jaaxal. Xam naa ne ñiy jaay ñi de, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay te ma xam leen ñiy jaay, ñooñu am nañu place. Ñi nga xam ni nag jaayuñu nag te bëgg nañu jaay, xanaa dañuy ñëw rek ñu bokk ak ñoom. Xam nga place xatul, xol yi ñooy xat. Bu ñu ñëwee toog rek, kenn ku si nekk sa wërsëg da ngay jël. Bu ñu xaj-xaj lantee rek, kenn ku nekk da nga toog te da nga jaay, am sa wërsëg dem ñibbi. Ñun loolu nuy wut incha Allah, te yéen nuy ñaan yéen a yombalal nu noo wut li.
Mais yéen waa marché Fawda, marché bi bëri, yéen ñëpp am ngeen place?
Waaw, ñi ma xam daal te ñu nangu ñëw fii ci marché bi, ñëpp am nañu place.
Mais am na ñu des foofu ba léegi?
Waaw, ña fa des ñi nga xam nga kooku moom wérul, wérul moom ko fa des ki wérul. Bu fekkoon dafa mënoon dox di ñëw comme nun, dana ñëw di kii, waaye bis bu nekk muy jógee foofu di ñëw fii day metti ci moom. Xam naa loolu moo tax mu ni moom dafay toog foofu daal xaar fa Yàlla. Sama kàddu gu mujj daal mooy woo ñëpp nag, bàyyiwuma kenn, di kontaan ci sunu marché bi nag. Wax dëgg Yàlla, ndax moo ngi ko doon rêvé bu yàgg ba léegi te amu na ko. Kon bu ñu ko amee, noo ngi cee kontaan bu baax a baax. Waaw, jërëjëf waay Diallo, jërëjëf.